أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit ñi, leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Al imaamu Subki dafay wax ci bopp téeréem bii di Tabaqaatu Shafiiya benn mbir boo xam ne daf koy généraliser. Xëy na nag généraliser googu fiihi shay'un min al mubaalaga, waaye ila xaddin baid wax ju wér la. Moo di ne dafa wax ne: wa fi lmubtadiati la siyama al mujassima ziyaadatun la tuujadu fi gayrihim, wa huwa wala wa hiya annahum yarawna alkadiba li nusrati madhabihim والشهادة ولا شهادة على من يخالفهم في العقيدة بما يسوءه في نفسه وماله بالكذب تأييدا لاعتقادهم، ويزداد تقربهم إلى الله بالكذب عليه بمقدار زيادته في النيل منهم، فهؤلاء لا يحل لمسلم أن يعتبر كلامهم. طبقات الكبرى جزء bu njëkk bi, page 193. Al imaamu Subki dafay, Taaju Diini Subki dafay wax ne niti bidaa yi, te mooy wahabiya yi, ñoom la ñuy tuddee tamit al mujassima, te ñu woote woone dañoo bokk ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal. Mu ne ñooñu am na benn ndollent boo xam ne ñoom dañ ko wuut, dañ ko wéetoo, loolu amul ci ñeneen ñi, amul ci yeneen kuréel yi. Waaw, loolu ñu wéetoo te amul ci yeneen kuréel yi, ñoom loolu mooy lan? Moo di ne ñoom, Subki nee na dañoo gis ne di fen ngir dooleel sa mazhab ak di seedeel ka nga xam ne dafa wuuteeg yow ci pas-pas, nga koy seedeel loo xam ne saa su ko déggee wala weñ wu ca dal dana dee, saa su ko déggee dana ko naqari, moo xam danga koo ŋàññi ci jëmmi boppam wala ci loo xam ne moomeelam la, lépp nga teg ko ci ay kàcc. Nee na loolu ñoom dañoo jàpp ne loolu du dara, dañ koy dëgëralee seeni pas-pas. Waaw, lu toll ne li leen nit ki di tontu ak lim leen di ŋàññi, lu toll noonu la ñuy fen di ko jaamoo Yàlla. Mu ne ñu mel noonu nag kenn wërta bàyyi xel ci seeni wax, c'est-à-dire di ko jël ak di ko def dalil ak yu mel noonu. Moo tax wax ji lu tax ñi ibbee ko mooy pour won leen ne yi ngeen gëm, yi ngeen xam yéen te xam ne ibaadu fenkat la, loolu du tey, loolu waxoon nañ ko démb, tey soog a ñëw. Man nag duma bokk ci ñi mubaalaxa ba wax ne ñépp loolu la ñuy def, incha allah duma ci bokk, waaye danaa seede ne lu baree baree bari moom ci ñoom, moo xam ñu nekk ay kilifa wala ñu nekk ay donga, loola du lu garaaw ci ñoom. Li gën a garaaw ci Yàlla, li Yàlla wax wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim, ñoom mbir moomu hayyin la ci ñoom. Mën nañuy wax di wax audio yoo xam ne WhatsApp lay doon, te WhatsApp yooyu dafay dem fu nekk, loolu seen yoon nekku ci. Nañu fen ngir dooleel seen kuréel. Téere bi nga xam ne moom la ñuy dajji nag, te moom dafa dajjee ko ba pare, daanaka dañ koy jekkali noonu rek. Dajje gu njëkk ga moom ponkal mu ñuy wax Cheikh Tidiane ngay defoon na ko ba noppi. Daanaka ñun dañuy doggale rek. Waaw, daanaka dafa am ñu ko yëkkatiwaat du ko wutalaat promotion, ñu leen won ne mën nañoo jaar weneen yoon wudul ko ko dajji woon, weneen yoon wu ñuy jaar sax woo xam ne dañ koy dajjiwaat, loolu du problème. Dajji ko moom aslan lu dajjee ko moom gën koo dajji du problème. Waaw, gën koo dajji du problème. Waaye luñ koy dajji dajji nag danañ jaayanteeg sunu boroom subhaanahu wa taala ba duñ ci fen, c'est-à-dire duñ ci wax loo xam ne dañuy rus buñ ñu ko indilaatee ne yéen a wax lii te li ngeen wax nii du dëgg.
Waaw, loolu de, loolu man rus naa loolu, man rus naa loolu, te fas yéenu ma ko def ci téere bi tamit. Lu ma ko contre contre, su may wax, li may wax lépp dafay nekk ne moom moo ko wax ci biir téere bi, waaye li may tontu tamit dafay nekk loo xam ne ca téere la jóge, jógewul ci man. Su sukkandikoo fenn itam, du ma dem ma indi bàyyi lam sukkandikoo di indi leneen, waaye fam sukkandiku, fam ma delloo, foofa lay dem, la fa nekk loolu lay indi. Waaye nag bari na ba ma tàmbalee ba tey may indi di indi di indi, te li muy indi ak fam koy jële yépp dafay wuute ak lim wax, dafay wuute ak lim wax moom. Waaye yooyu yëpp taxul ma manqué ko benn respect. Loolu ñi doon déglu mbir yëpp seede nañ loolu. Xamoon naa ne nag lu mu yàgg-yàgg gaa yi duñ mën a muñ loolu, gaa yi duñ mën a muñ loolu. Faw da nga gis ay golo yuy génn di cale cale ci mbedd mi, tàmbalee wax ne lii la wala laala, di pëndal poussière, di yokk poussière ci mbir yi. Waaye loolu wàññiwul ci dëgg dara, yokku ci dara itam. Dëgg wax du ko yokk, wax ju bari du ko yokk. Bu doon wax ju bari, alquran kenn du ko dégg, ndax gaa yi dañoo waxoon ne laa tasma'u li hada alqurani walghaw fiihi. Waaye seen yuuxu yi itam teewul alquran di dëgg goo xam ne bi seen yuuxu ya dalee moom rekk fi nekk, ba ñuy yuuxu itam moom rekk fi nekkoon. Kon dëgg wax ju bari mënu ko neenal, wax ju bari mënu ko neenal. Waaye caaxaan itam lu mu yàgg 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 dafay neen. Inna al baatila kaana zahuqa, kaana zahuqa. Alxaqu thabitun wal baatilu zahiq. Gaa yi biñ xamee ne nag mbir mi fa mu jëm neexut, te bis bu nekk ñu indi ci téere bi loo xam ne njaaxum la, loo xam ne boroom téere bi moo ko wax, indi loo xam ne lu mu wax loo xam ne wérut, indi fu mu askan, fu mu askane nitu Yàlla, wala fu mu askanoo, wala fu mu jële ak wax, ñu dem ca fa mu jëlee wax ja, jëli wax jooja, wax ja ñëw maanaam juuyoo ak ay waxam moom. Loolu kam marratin lañu ko def. Loolu gaa yépp boobu kenn ngaangut, kenn ngebut, kenn ngaangul, kenn ngebul. Dañoo toog ba si yàgg ñoom ñu dëppoo ci seeni dëppooy bopp, xaw ma dañ ko dëppoo, xaw ma dañ koo ñëwandoo, daati ñëw rek daati wàcc ci terrain bi, ku nekk ak la ngay wax. Waaye loolu yàqul ci mbir yi dara, incha allah. Loolu du dara ci mbir yi. Man loola maanaam bettuma benn yoon. Man li tax nit ñi waxuñu loolu moo ma jaaxaloon kay, lu tax ñu ne tekk. Ma xamoon ne nag bis bu ma waxee ne diw day fen, bis boobu rek la ñuy génn moom. Waaw, diw moom dafa jàpp ne affaire bi nangam la, saaga moo ko koy faj, nangam ak nangam, wax ju tàmbalee bari. Incha allahu, ngir bëgg xam-xam taxaw, baatu da ngay fen moom dootuma ko waxati, wala baatu diw day fen dootuma ko waxati. Nañ wax ci xam-xam ñu continuer, loolu du yàq ci mbir yi dara incha allah. Ànd ak man bi may wax ne diw day fen boobu, man maa ngi wax ak mustashriq bi nga xam ne moom la boroom téere bi doon sukkandiku ci ay waxam. Moom laa doon indi point yi mu wax ne point yooyu mutasawifa yëpp wala turuq yëpp ñoo ci dëppoo. Point yooyu mu tënk ne ñëpp ñoo ci dëppoo laay lim benn par benn. Su ma limee benn ne lii du dëgg, daati jàll. Mais waxuma benn yoon ne Ahmed Lo nangam wala diw nangam. Léegi nag ñu déglu golo gi ba xam moom lan lay teg ci taabal ji.
Kama moom waxam yëpp moom jàpp na ni moom reewoon ne mooy xam-xam, ñoo naan wax ji du dëgg, wax ji ay fen la, loolu rek la fa nekkee di wax. Te man Kama dafay fen, liirul téere boobu jeex.
Lu tax liirul téere ba mu jeex? Mooy moom day wax ay wax yoo xam ni docteur da koo wax delloo ko ci ay téere suufiya. Docteur da koo wax delloo ko ci ay suufiya, delloo ko ci ay téere. Kama bu ñëwee ne wax jooju amul, wax jooju du dëgg. Comme loolu da lay won ne Kama liirul téere bi.
Xam naa foofu la ñuy dooree ci wax ji nga xam ne moom la Alpha mi wax. Aslan moom dafa alku, maanaam man xalaatuma ci sama jëmmi bopp Alpha tax maa jóg ba man may wax ak moom, loolu xalaatuma ko. C'est-à-dire damay wax pour leeral mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy dégg, waaye moom ci jëmmi boppam xam na ne man xam naa ne moom xam na ne man kontewu ma ko sax ci nit ñi. Waaw, kontewu ma ko ci nit ñi, ndax nit benn mbir moom nga mën a tàqalee ak jigéen, maanaam benn mbir moom la góor mën a tàqali ko ak jigéen, mooy fit. Fit moom ci góor rek lañ ko xamee, c'est-à-dire soo ko amatul su la neexee woddul, amul problème. Su fekkee ne yow soo demee bay wax sax munoo wax ne man ñun ngay wax, gis nga ñun ñi ngi ñëw, ñun suñu ñëwee suñu nangamee ñoo ngi dikkaat, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi nangam, maa ñoo ngi la koy indil, ñoo maanaam ci biir mbooloo mi képp la mën a waxee. Loolu benn la, loolu mooy ci wàllu xam-xam moom séquma ko ak Alpha ba war a ñëw muy wax man ma ci teg benn baat, teg benn baat. Waaye itam waxuma la même su fekkoon ne nangu naa xeex sax nii joon doorante ay korfañ, mais nangu lool lool sax da ko ragal. Maanaam buum ci nangu baax na pour mu mën a nekk benn góor boo xam ne bu dëgër la am, même buñ rey rey sax nga am fit sax wax, mais amu ci benn, amu ci benn nii fitu xam-xam nii fitu xeex amul, am maa ñaar yëpp amu ci benn. Man awma temps pour toog di tontu Alpha wala may def di jàkkaarloog moom ci benn wax joo xam ne day koy wax, déedéet, am moo jot boobu. Lii may def nii dootu mën naa am dootu ma ci waxaat ci Alpha, non. Loo ma saaga ci biir taq asxaas laa koy fayee ko continuer. Loo wax ne diw day fen, day fen, day wax nangam, day kii liirul téere bi, man sama yoon nekku ci, man maa nga ca téere ba ñu xool ba xam liir nañ téere bi wala liirul téere bi. Kooku ñen ñoo koy àtte? Mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy jot texte yi, di jot fa borom téere bi dellu, di jot man li nga xam ne moom laay wax. Te uqsimu billahi alazimi, fas yéenew ma ba ma ko tàmbalee ba tey ji ba fa may yem ci téere bi ma waxal ci borom téere bi benn wax joo xam ne du dëgg te man maa ko wax. Loolu fasuma ko yéene. Su ma ko daree def, Yàlla bu ma defati dara, Yàlla bu ma tontu, Yàlla naa nekk wahaabi. Xam nga nekk wahaabi mooy musiba fi mu yem. Loolu moom ku ko ñaanal sa bopp mooy fa wotoo. Waaw, fasuma ko yéene. Waaye lii Alpha wax ngir ngeen xam ne Alpha waxuma la maanaam ñàkk gim ñàkk nekk góor dëgg, mais dafa ñeme ay fen, dafa ñeme ay fen. Mu tàmbalee ay waxam ci ne maanaam Kama moom dafa jàpp ne lépp reewande moo koy faj, taxaw naan lii du dëgg ak lii du nangam ak nee na man loolu laa jàpp te billahi alazimi day fen. Ndax man maa fi tàmbali tontu Ahmed Lo ci tàmbali ma téere bi ba fi ma yem nii, kenn génneegul benn wax bu ñaaw boo xam ne wax naa ko ci biir téere bi, ci biir tontu bi abadan. Man maa fi tontu Ahmed Lo, nit bokk ci Ahmed Lo di def ay audio di ŋàññi ñuy dal ci kaw Ahmed Lo, seppi ma ca man, nee na man xam-xam laay wax te wax ji may wax dafa ànd ak yar. Loolu man seedeb wahabi sama yoon nekku ca, waaye lool ñoom wax nañ loolu. Ñoo xam ne samay nit lañu, samay xarit lañu, am na ñu ci jokkoog man ne ma yow ni nga maanaam ni nga respecté waa ji ci biir téere bi, loolu dafa ëpp. Maanaam waxal li ngay wax mais respect bu ëpp bi jaru ko. Kooku man lañ ko waxal.
Kooku man lañ ko waxal. Ba tey ji fit gi nga am ci ŋàññi Sëriñ Babacar Sy, ŋàññi ko sëñ Fallou, amaguma fit boobu ci Ahmed Lo. Te Ahmed Lo tekkiwul dara, maa la ko wax. Waaw, man maa am sama respect bopp ci lii may doxal nii, te xam naa ne su ma waxee Ahmed Lo day fen benn yoon, léegi dootoo leen déglu dara. Moo tax waxatuma ko, mais man du caage ne dama ko respect, jaraluma sax ma koy, xalaatuma ko sax, xalaatuma ko respect sax, respecté abadan, ban respect. Waaye dama bëgg li may wax mu jàll si ci yéen, te su ma ko waxee li ma ko war a wax. Ñetteel ba mu ne ijtiyaazul muridi marxalatan shaaqatan fi lxalwati walsalaati walsiyaami wa gayri dalika min arriyadat. Mu ne murid bi, maanaam taalibe bi, dafa dana faw dana weesu marxala, maanaam étape yu metti ci wàllu xalwa ak wàllu woor ak julli ak yeneen yu mel noonu ci ay affaire riyadat. Ma ne lii maanaam mën ngaa gis zëy xaas, mën nga koo gis ci benn tariqa, ñu am benn zëy boo xam ne boo ko xawee gis da nga xam ne kii, da nga xam ne lii moom murid yi ñoom ñoo indi lii, maanaam masalan baylaat. Wante est-ce que baylaat moom, baylaat kañ la sax? Maanaam bu fekkee ne baylaat moom mooy zëyu murid yi, non, avant baylaat di gane àdduna moom lan moo nekkoon zëyu murid yi? Loola muy benn. Ñaareel ba, maanaam baylaat ci boppam, baylaat ci boppam, est-ce que murid yëpp dañ koy sol pour ñu xàmmee ne ñoom ay baylaat? Man am naa baylaat, man tijaan bi, te dama koy sol. Léegi man nañ bàyyi murid, wax nañ ci murid, nañ wax ci tarixa tijaan, ñoom ban zëy yi la ñuy sol, ban kii la ñu. Waxuma tarixa tijaan pour Sénégal, da nga naan noo téere bi kenn bindu ko Sénégal, aalamiyan laa wax, tarixa tijaan ci àdduna bi fan la ñu xamee tarixa tijaan am benn colka goo xam ne ñoom tarixa tijaan ñëpp dañ koy def? Kon tarixa tijaan ci boppam ak li muy yaatu yaatu amul benn solo goo xam ne dañ ko wéetoo ñoom, zëy yi xaas amu ci, amul ci tarixa murit tamit. Ñaari tarixa yooyu kon génnee ko ci. Nañ ma indil beneen tarixa boo xam dafa am solo colug boppam, colug boppam nañ ma ko indil. Kon waa ji li mu wax fii un, deux, trois day fen. Quatre, mu ne al iksaaru ak li ma waxoon ci xalwa nag, yow wax nga ne da nga indi ay ton ci loolu wala ay lu bari, nang ma indil benn benn boo xam ne dafay wone ne tarixa tijaan dafa am xalwa, maanaam xalwa dafa bokk ci biir tarixa tijaan bi. Rabba bila xalwatin, sëñ Babacar Sy rabba, mu ne Cheikh rabba dafa yar taalibe yi bila xalwatin, ci lu dul xalwa. Même Cheikh Sidi Ahmad Tidiane li ko yonent bi wax mooy defal lii ak lii bila xalwatin wala atizal, maanaam bila xalwa moom foo dem ci tarixa bi da nga ko fay fekk. Léegi nag Alpha nee na damay indil ay texte yuy wone ne xalwa am na ci biir tarixa tijaan. Loolu laa soxla, loolu laa soxla, loolu laa soxla. Ijtiyaaz marxala shaqa bii mu wax nii fan la am masalan ci tarixa murit? Amu ci. Fan la am ci tarixa tijaan? Ah, nit ki moom xam nga bu nekkee ab taalibe faaw muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, waaye marxala boo xam ne da nga koy dox ñëw romb ko, ijtaaza yaani jaar na fa ba jàll. Lan lay jaar ba jàll ci tarixa tijaan ak tarixa murit? Nañ appliqué ñaari tarixa yooyu rek nga xam ne moom lañ gën a xam fi mu toll nii. Suñ leen appliqué mbir mi du dox. Kon li mu wax ne suufiya yëpp wala turuq yëpp dañ cee dëppoo, waa ji day kàcc laa wax. Kooke ku ko mën a saxal nga ñëw saxal ko. Problème bi kay du loolu. Maanaam diw wenente xuuxaan dañ ne dañuy tekki ngemb ya. Su fekkee ne dama ne kii li mu wax du dëgg, da ngay indi luy firndeel ne dëgg la. Mais wax ju bari dàqu moo geelu ba yeyam, amul benn njariñ. Beneen ba li waa ji wax ne quatrième point bi, trois yi mu wax ne dañ ko dëppoo, dëppoo wuñ ko. Léegi quatrième point bi mooy Moo tax gars yi ñoom yii ñett yii yëpp waxuñu ci de. Quatrième point bi lañu wax, al iksaaru min azikri ma al isti'anati bil musiqa wal xarakat al badaniya al muxtalifa allati tusaacidu ala al wajdi wal jazb. Dañuy déglu bu baax. Al iksaaru mooy di baril, min azikri ci tudd Yàlla, moo xam ci zikar, ma al isti'anati ak di dimbalikoo, bil musiqa ci musique, wal xarakatil badaniya ak yëngatuy yaram, al muxtalifa yu wuute, maanaam baaje wala dara wala lenn daal loo xam ne yëngatug yaram la goo xam ne dafay ànd ak musiqa, dafay ànd ak lan? Musique. Xarakaat yi nga xam ne tusaa'idu dafay dimbali nit ki alal wajdi ci yëg-yëgu xol ak jëzb ak lu koy xëcc di ko attiré. Loolu mi ngi amee ci tudd Yàlla gi muy def ànd ak musique bi nga xam ne dafay ànd ak baaje yëngal ay yaram. Mu ne loolu ñoo ci dëppoo. Lii am na ñu koy def ci tasawuf, am na ñenn ñoo xam ne dana def loolu, ñoo xam ne waxuma pa tëgg ak fecc nañ ko teg noonu, kooku danañ ci ñëw. Lii mu wax nii, maanaam zikr goo xam ne tudd Yàlla goo xam ne dafay ànd ak musique, pas musique nag sa xel dem ci ay Youssou Ndour ak ay sabar ak ay nangam nangam. Musique suñ ko waxee, tëgg ay tama, tëgg ay ndënd, nit ñi di xabar ñi koog di fecc ak géew ba di tas, loolu du musique de, loolu du musique de, du loolu mo loolu dafa am fen di amul fen di. Musique loo xam ne dafay indi wajd ak jazb ba ay salar ñi koog yooyu mooy indi ay jazb. Maanaam masalan ñu ne ak guitare la waa ji teg nii di ko di ci xalam, nit ñi di tudd Yàlla ànd ak guitare gi ak tudd Yàlla gi di jaayu. Loolu ñu seen méditation, seeni xalaat di yéeg ànd ak ni ñuy bànneexoo ci musique bu douce bi nga xam ne moom mooy daw. Loolu man mosuma wax ne loolu amut de. Daf ne boroom xam-xam yi wala turuq yi dañoo dëppoo ci loolu, te am tariqa yoo amul loolu. Léegi lii mu wax nii ne tariqa yi dañ cee dëppoo, ma ne wax ji du dëgg. Nañ ma indil aslan benn tariqa ci tariqa yi boo xam ne dafa charte wala dafa teg wala dafa dugal ci ay mbiram musique. Bu kenn wax ne nag mbedd mi ñoom Cheikh Béthio gis nga cantam ngam defoon fële xaw ma lan ca Medina ca nangam ak nangam, keene noo cantu Baay Faal yi, keene noo tijaan yi doon wet ki daayira ba doon kii fee ña nga doon fecc, keene déet. Ndax Ahmed Lo waxuñu lool de. Ahmed Lo def ne fii baxs maydaani nekku fi, baxs fikri la. Lum fi wax da koy génnee ci téere sufiyanke yi, ci téere sufiyanke yi. Ana fu ñuy génne ci téere sufiyanke yi ne musique ak tëgg ka fecc comme ni ngeen koy waxee yéen mutasawifa yépp wala turuq yépp dañ cee dëppoo? Loolu maa ngi koy xaar, yéen a ngi koy digee rek, mais maa ngi xaar loolu. Ma ne dëppoo gim ci woote ne boroom xam-xam yi wala turuq yi dañ cee dëppoo, loolu du dëgg. Ku mën a indi ne dañ cee dëppoo nag nga indi ay dalil, loolu amul problème, indil. WhatsApp moom du fees.
Lii da lay won ni Kama dafa gàtt àlluwe, wallahi jàngul, xamul lu muy wax. Bu fekkee docteur dafa ñëw di wax ci tasawuf, docteur dellu ci kàngamu tasawuf yi, ci kàngamu tasawuf yi indi seen Kama bu ñëwee naan loolu du dëgg, loolu ay fen la, loolu nangam nangam, te munu fa teg dara, loolu du dëgg. Te docteur tudd ko ci téere bi, delloo ko ci ay téere ak ña ko wax.
Léegi man damaa xamul Alpha ci ban point ngay waxee. Ahmed Lo mi ngi sukkandiku ci téereb mustashriq bii. Mustashriq bi daal di tënk mbir yi ne gaa yi dañ cee dëppoo. Ma ne lii du dëgg. Mu ne damaa wax ne du dëgg te teguma fa dara. Déet, man kay dama leen a laaj yéen ñi wax ne li mu wax dëgg la, ngeen indi firnde yuy wane ne yii mu wax nii boroom Tarixa yëpp ñoo dëppoo ci loolu. Lu tax ngeen tëb ñett yii ñu wax ñëpp, ñëw ci ñeenteel bi di ma naan ma noo musique ñëpp ko kii? Gis nga kee am na ku ma envoyé ci xaas naan ma mustasidin yaa ngay way. Léegi avant mustasidin nag, mustasidin yaa ngay way wala cantu bàyyi fa wala loolu du ay lay. Moom waxuñu nañ dem ci mbedd mi ñu xool fa, daf ne nañ téere la, bahth fikri la. Yéen daf man da ngeen a fàtte affaire xom seen, da ngeen dul déggati ay nopp, xamul woon dal. Mën naa am iba mën na man xawma lu leen dal, c'est-à-dire man musuma wax ne ñëw leen ci mbedd mi ngeen xool lu nekk ci mbedd mi. Ahmed Lo wootewul loolu, daf ne bahth fikri lay def, te bahth fikri nag laajul naan ne léegi lu tax waxul li ci mbedd mi ak lu tax waxul nangam. Loolu moom ci loolu la tënk ba yu baree bari nee na indiwu ko, ndax moom bahth maydaan yi liggéeyu ko, bahth fikri lay liggéey, lu nekk ci téere yi kese lay indi. Léegi fii may wax ak yow nii, Ahmed Lo indiwu fi laa Junayd wala Xalaaj wala Ibn al Farid yi ngay wax, maanaam yow yi nga naan ñoom ca la dellu, moo delloo ca yooyu yëpp delloogu ca, mi ngi nii. Man fii laa nekk ne waxul dëgg, fii laa taxaw ne waxul dëgg. Amul feneen fu mu delloo ci ab téere mutasawif te man delluwuma ca téere ba taxaw ma naan waxul dëgg de. Loolu boo ko waxee da ngay kàcc laa wax. Amul fenn fu ma taxawee ne Ahmed Lo waxul dëgg daal taxaw. Non, abadan, man da ñàkk fayda ko dama dal. Téere ba mu dellu laay dellu indi ko ne wax jaa ngi nii, comparé leen wax ji ngeen àtte, xam ne waa ji li mu wax dara amu ci. Man loolu laa def ba ma tàmbalee ba tey jii. Kon du yow yaa naan ma non té Ahmed Lo man dafa indi ay téere daati sukkandiku ca mutasawifee, man ma ñëw daal taxaw daal ne waxul dëgg. Xanaa kon léegi nit ñi buñ amee fulla ak fayda rek danañ ma saaga ndey man ne ma toppal fële, ay waxul dëgg kese ñun dañ ko soxla. Waaye gis nañ ne fu Ahmed Lo waxee dara, téere ba mu tudd man dinaa indi téere ba, taba bi, page bi, photo li mu wax lay dajji waxam lépp ca téere ba mu sukkandiku moom indi tegal gaa yi. Loolu nag mënoo leen cee dajji dara. Taxaw nag ba ab mustashriq wax benn affaire boo xam ne turuq yëpp ñoo ci dëppoo, ma ne wax ji du dëgg, ñu ne non dafay bàyyi Ahmed Lo wax sukkandiku ci ay téere ba pare mu taxaw naan du dëgg te wax loolu boo ko waxee yow ci sa bopp xam nga ne da ngay fen.
Loolu ay fen la, loolu nangam nangam, te munu fa teg dara. Loolu du dëgg, te docteur tudd ko ci téere bi, delloo ko ci ay téere ak ña ko wax. Comme moo lay won ni Kama day fen, liirul téere bi, liiru ko, xamu ko, xamul lu muy wax. Léegi yi nag ay waxu Shaati, imaamu Shaatibi la yoo xam ne lu docteur wax la wax, te imaamu Shaatibi ku yàgg la. Téere baa ngi nii ma tiim. Imaamu Shaatibi mu ngi faatu waaw 790 la faatu, waaw 700, waa téere bi 790 la imaam Shaatibi faatu. Gis nga loolu ban siècle la loolu? Xam nga loolu yàgg na, fil qarni thani. Imaam Shaatibi ba muy wax loolu boobu docteur Ahmed Lo xaajagul bay ñëw. Huitième siècle la imaam Shaatibi wax lii, nafsul kalaam bi nga xam ne docteur Ahmed Lo wax na ko, moo mu ne loolu docteur moo ko créé. Léegi imaamu Shaatibi daa créé wax jaa ngi ni, indil naa leen ko, xool leen ko.
Maanaam man li ma jaaxal mooy lan moo tax ñoom duñu xalaat. Et puis man amul fenn fu ma waxee ne docteur Ahmed Lo wax na nangam. Man waxuma benn yoon ne Ahmed Lo wax na ne musique dafa dagan wala nangam, déedéet, abadan mosuma ko wax. Man li ma mos a wax mooy texte baa ngi nii, kii daf ne benn mustashriq moo wax, moom dafa sukkandiku ca kooka, man ma ne kooka lam wax, man maa nga ca kooka, man nekkuma ci Ahmed Lo. Man al iksaaru min azikri maa al istiaanati bil musiqa wal xarakaat al badaniya al muxtalifa allati tusaa'idu ala al wajdi wal jazbi. Lii du waxu Ahmed Lo, lii waxu kee mu sukkandiku la fi tasawuf al islaami wa taarixihi. Kooka moo wax loola, ma ne waa jooja lam wax du dëgg. Waaja waxul ne musique da am na ci biir tasawuf de wala dañ koy kii rek nangam de, daf ne tariqa yëpp dañoo dëppoo ci di zikkar, zikkar boo xam ne day ànd ak musique joo xam ne ju duus, joo xam ne dafay lan, dafay yëngal xol, dafay yëngal Dafay yëngal xol. E mu ne tariqa yépp ñoo ci dëppoo. Ma ne loola ana ñaari tariqa, ñetti tariqa yoo xam ne dëppoo nañ ci loolu? Man lii laa doon laaj. Tariqa yi rek buñ ca dëppoo dañ ko war a bind ci seeni téere, ndax lii du baxs maydaani, du baxs boo xam ne dafay génn ci mbedd mi di xool li xew ci mbedd mi. Déedéet, baxs bi li ko borom téere bi tënke moo di ne dafay wax loo xam ne ci téere yi la nekk, baxsun fikriyun baxt.